Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Te dinaa def vidéo spéciale boo xam dinaa ko publier fu nekk, wax ne du montage. As Xayri moo suufeel Baye Niass, ma saaga ndeyam.
Ok, appel la woon wala audio la li mu wax noonu ci wàllu askan wi, kane Cheikh Chérif la te bàyyi nangam, lu appel par appel la woon wala par audio?
Appel la, moom mu enregistré ko, defe naa. Xaw ma appel, xaw ma, en tout cas moom daal, moom loolu la wax daal ba ma saaga ko. Mais moom après dafa génnee, dafa nëbbu waxam ji, génnee sama saaga yi man di ko taf ci WhatsApp am, ci kiiwam bi, ci live am bi.
Ndeysaan.
Waaw.
En tout cas.
Pour di wane ne Habib Ndiaye saagakat la. Habib Ndiaye saagakat la. May leen effectivement man saagakat laa ci ku laal Baye Niass.
Ndeysaan.
Mais nag ku ma saaga rek amul problème. Mais li mu wax Baye Niass, bu ci dellusiwaatoon, bu ma oowaatoon léegi, buñ coupé mu dellusiwaat, da ngeen déggaat beneen saaga bu gën a ñaaw boobu.
En tout cas waa ji bi mu laalee yonent bi, bàyyi nee na ko naam Mustafa al akwaani laysa yaminu wa xaqi tajalli zaati wa huwa yaminu wa qad jaana bi zikri yansaxu kulla ma ata qablahu fal kardinaalu yaminu kaza cheikhuhu albaab almudallalu yaftari ilahan siwa albaari fa kayfa yakunu gabiyun jahulun qaasitun gayru munsifin yukazibu taahal hashimi wa huwa yuhinu. Maanaam bu fekkee dal la moom, nit ki bu ñu dalee li nga gëm, wax dëgg Yàlla am nga droit défendre ko comme ni nga xamante ne noonu la ko sa xaal mayee. Jaawara jamono bi ñu nekkee ci groupe WhatsApp yi, muy ne dafay laaj Cheikhu Tidiane ban mooy lan mooy dalil buy wane ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko indil benn dalil buy wane ne gis na yonent bi. Malheureusement jour boobu xam naa dafa fekkoon ma nekk ci xaw a jalaal tuuti. Ma ne ko sa ndey gi nekk Medina génnooto, indil ma benn dalil buy wane ne sa baay moo ko ëmbal mu jóg la. Soo ko indee rek ñu indil la dalil buy wane ne Cheikhu Tidiane gis na.
Waaw, effectivement.
Gannaaw loolu la.
Maanaam ku jaay xamadi, ku nit bu jaayee xamadi, da nga ko koy delloo. Effectivement, te loolu mënu ko indi dalil.
Wallaay, wallaay, ma ne ko soo ko indee rek ñu indi la dalil buy wane ne Cheikh Tidiane gis na yonent ak kan moo ko fekkee woon. Waxu yabaate moom, yabaate moo koy tontu léeg-léeg, bu dee waxu xam-xam nag. Xam-xam.
Loolu daal mooy problème bi. Te moom nag dafa jël nag sama photo léegi def ci saaga bi ba noppi nag montage ko nag, dugal ko ci biir TikTok am, di ko tasaare, di ko yónnee nit ñi nag, naan Habib Ndiaye saagakat la, moo saaga lii. Te moom xamut ne moom dafa xas bàyyi ma saaga ko. Léegi nag ñu bari sama soppe yi dañ naan non, lii Habib Ndiaye du ko wax, non, lii dañ ko montage. Ma wan leen ne leen du montage, maa ko saaga ndeyam, te bu ci del siwaatoon danaa ko saagawaat. Te saaga bi sax dañ ko dagg. Egg naa ba saagawaale baayam ak yaayam ba ci sëriñam, parce que Baye Niass ku ko laal, Baye dafa waxoon ne ku bëgg a dégg suma làmmiñ wu ñaaw laalal Cheikh Tidiane. Man nag, man mii, ku bëgg a dégg sama làmmiñ wu ñaaw laalal Baye Niass.
Ndeysaan. Man daal benn affaire daal laa ci wax, mooy ak lu mu mënti demee ak lu mu mënti doon, maanaam bët bu rusul toj, te li ñu doon yépp barke Baay la. Maanaam bu dara dudul woon lu dul teraanga gi ñu bàyyi defal rek ci àdduna ak àllaaxira, war na tax ñu rusee ko ko ba pare xormaale ko ko ba am yenn yoo xamante ne nii duñu ko wax muy jëm kaw. Te fii kenn ku nekk sa bopp nga xam, kum neex nga tëju sa néeg, fëgg sa dënn ne yow yaa doon, waxuma la yaa doon Baay, waaye bu la neexee nga ne yaa doon Yàlla, yaa doon yonent bi. Loolu yow la engagé. Te kenn ku nekk fii am na sëriñam boo xamante ne ni Baay wax na ci moom loo xamante ne su ko génnee woon dañ naan kenn doonul Baay ku dul kooku. Fii am na fi nit ku bàyyi téye loxoom génn ci digg ay mbooloo ne balagal banuuna ila maqaami abihim fa taahaba al abaau li tirxaali. Doom yi jot nañ seen maqaam bàyyi, jot na bàyyi takk seen bagage pour dem. Bàyyi bi mu waxee loolu ak bi muy génn àdduna yàggul. Kooku bu fëggoon dënnam tey jii ne moom mooy xalifa Baay, moom moo doon Baay, ndax Baay moo ko wax loolu, kan moo ko gën a légitime? Te balaa Baay di ko wax loolu, dafa tëjoog moom ci nekk tëju boo xamante ne ëpp na 2 heures de temps, presque 3 heures de temps, moom ak Baay kese ak Yàlla.
Bi génn ba ci mbooloo mi.
Génn ba ci biir mbooloo mi, kilifa yu bëree ngi taxaw, mu ne leen balagal banuuna ila maqaami abihim fa taahaba al abaau li tirxaali. Doom yi jot nañ seen maqaam bàyyi, il est temps que bàyyi takk seen bagage pour dem. Loolu am na ñii wax fii, ku ko fi bàyyi waxoon ci sëriñam wala ci muqaddam boo moytuwul moom mooy doon. Te kooku bàyyi wax ci moom loolu, kooku bàyyi wax ci moom loolu, bàyyi rek moo fees bëtam, bàyyi rek moo fees bëtam. Nee na moom gisul ci àdduna ak àllaaxira lu gën a màgg ak lu gën a foor bëgg bàyyi ak nekk taalibe bàyyi. Te pourtant bàyyi ci moom la wax loolu ba pare itamit bàyyi téye loxoom ci Arafat, jour Arafa ci aj, kilifa yu bari fekkee nañ ko, bàyyi ne ko daafi anna, daafi anna ba muy ñetti yoon, défendre ma, défendre ma, défendre ma ba muy ñetti yoon.
Allahu akbar.
Kooku bu taxawoon tey ji ne moom moo doon Baye, moom moo yore raaya Baye bi, kan moo koy gën a légitime? Et pourtant Baye rek moo fees bëtam. Donc souvent am na yoo xamante ne wax dëgg Yàlla.
Mos naa dégg nga may nett li Cheikh Ibrahima Saleh xaw ma. Moom it bëggoon nañoo xam tuuti parce que ak xam-xamam bu rëy bi mu yor, sa sëriñ la. Donc maanaam bi ñu ko waxee ne ko taalibe Baye nga, maanaam moom ni mu tontoo, dama mos a dégg nga nettali ko, mais damaa xaalu fi ma toog. Ndax maanaam ak ni mu bëree xam-xam ak li mu jox Baye gëdd bi.
Xam nga Maulana Chérif dafay wax ne maanaam audace weesuwul sax nit di fëgg dënnam naan moom taalibe Baay la. Mu ne li nit war a wax rek mooy moom bëgg naa nekk taalibe Baay.
Toppate leen laay bi.
Bëgg naa nekk taalibe Baay, loolu mooy mébét bi gën a rëy, parce que mu ne nekk taalibe Baay dëgg-dëgg, comme ni Baay wax: walakin ayna muridi minkum fa huwa awazu min kibritil ahmar indakum. Ni nga xamee ne am kibritil ahmar dafa jafe, noonu la taalibe Baay jafe. Alors Baay ci dimension am yëpp, Baay ci dimension am yëpp, bu ko nit ki xamee dëgg-dëgg, dina xam ne kenn ku nekk mën ngaa am cër boo am ci moom, kenn ku nekk mën ngaa am wiraasa boo am ci moom, moo xam muy wiraasa ci xam-xam, moo xam muy wiraasa ci njub, moo xam muy wiraasa ci yare, moo xam muy wiraasa ci woote ci Yàlla. Waaye nag ak lu mu ci mënti demee, taalibe bi bu lëg lekkee alom naka gërëmee coy te alom boobu moo tax ñu mos ko. Xamante ne yenn daawi yi, te daawi yu bari yoo xamante ne léeg-léeg da ngay dégg ko bopp laay waxal, waxuma kenn. Boo ko examiné woon ci texte bu muy liir du mu daanu. Da ngay gis koo xamante ne dafay liir arab boo xamante ne da nga koy yërëm, xàmmeewut faayil ak maf'ul, xàmmeewut
Duñ ko mos a firi.
Ñebaate dafa bëri ay façon, ñebaate dafa bëri ay façon. Donc am na
Mais léegi am na ñaari laaj yoo xam ne sëriñ bi, comme Yàlla def na tey nga gane suñu. Parce que vraiment, comme ni ma koy faral di waxee, Cheikh Baye Niass la, am na kuy laaj ci kan la. Damaa bokkoon ak moom mu porté combat boo xam ne combat xam-xam la, boo xam ne liggéey bi rafet rafet boo xam ne jéggi na dayoo ci défendre mag ñi, ci défendre ci xam-xam nag laa wax. Donc ku liggéey ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Jamono boobu damay wax ne wahabiste yi, wax ak ñoom, ñeme wax ak ñoom yombul. Waaye tey ñun bari na ci ñun, benn ci man dama koy faral di wax, tey danaa ko wax sa kanam nga dégg ko. Maanaam jàngoon naa, góorgóorlu naa, waaye maanaam bi ma lay dégg, bu ma bëggee xadis ba bëgg ko boo xam ne gëstu naa ci ba gannaaw si ma xam ci loo xam ne kawe na sama njortu. Ah, dégg nga, grâce à toi, ni ko tubaab di waxee. Parce que da nga nekk nit koo xam ne ndaw nga ba noppi nga bëgg xam-xam, ba noppi di ci sonn, yàgg sonn ci xam-xam. Donc loolu ñu ngi koy seedal àdduna bi ak taxawaay yu rafet yi nga def. Dafa am benn wax bu bàyyi wax ne wala abdu qad laqiya aynal ilmi wa jaahu lismu bi dunil wahmi qad laqiya aynal ilmi. Léegi am benn waay bu ne diw sàngam la tudd benn tur, bëgguma tudd tur comme yow loolu andiwul la fi, mais masalan mu ne diw sàngam moomu mooy borom xam-xam bi bàyyi dajee te moom moo jox ndigal bàyyi. C'est-à-dire que te tamit moom Baye Niass radiyallahu anhu, dajee gi mu dajee ak moom, dafa dajee ak moom ni ki Xudar, maanaam Xadir dajee woon ak Moussa. Baye Niass mooy Moussa, kooku moom mooy Xadir. Donc kon biñ dajee ñoom ñaar, Xadir moom moo dimbale Moussa, donc kon kooku moo dimbale Baye. Te kooku muy wax taalibe Baye la boo xam ne masalan jamono bi muy wax dajee bi boobu moom maanaam dafa judd ci kanam tukki Baye boobu. Loolu lan nga ñu ciy leeralal, maanaam ci xam-xam?
Xam nga lan mooy weddi wax yooyu noonu? Mooy contradiction yi nekk ci wax ji aslan. Maanaam kii wax loolu, après bu ëlbatikoo moom moo lay wax ne diw sàngam bi mu juddoo Baye dafa am dara dugal ko, dafa jël dara dugal ko ci gémmiñam wax ak moom. Maanaam kon Baye moo ko jox loo xamante ne nii moom la mën a waxee. Moom mooy ëlbatikoo naan Baye dafa dajeeg diw sàngam, moom diw sàngam jox Baye ndigal. Léegi nañu leeralal ndax diw bi moo jox Baye ndigal wala Baye moo def ci diw moomu noonu loo xamante ne moom moo nekk ci moom ba tax ñu koy tiitaroo. Il faut tanaqut boobu kii ba pare itam. Baye bi waxee wala abdu boppam la ci jublu. Aynul ilmi saay bu ko Baye waxee, bu fekkee ne ci Rihla Conakry bi ñuy wax la, Baye bi muy wax aynul ilmi yonentu bi sallallahu jaahul isnu fa fépp foo gis avant Baye di dem Rihla Conakry, lettre yi mu daan bind daf ko daan entêté.
Lettre bàyyi ak les bindante yi mu daan def ci diggante mag mag ñi, xam nañ loolu. Ñetteel bi mooy il faut d'abord ñu xam bàyyi li ko taxoon na jóg d'abord, balaa ñuy yegg ci maratibul butun yi. Dëgg la, maratibul butun yi baax na, mais xaqiqatu rixla bi lan moo ko waraloon aslan, ak loo lees waxul ci biir rixla bi. Waxuma la maratibul butun, mais ci zahiriyan loo xamante ne waxuñ ko ci biir rixla bi. Te bàyyi bi muy dem am na lettre yu mu bind yu mu fi bàyyi, te lettre yi ñi am accès ci mbir yi am nañu ko. Alors jaahul iznu bi duuni wax mi, ndigal li ko jóge, ndigal li jógee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom pour mu woote jëm yi ci Yàlla, comme bi mu wax ci commencement bi, qad jaa iznun li siyaaha wala bi siyaaha. Donc ndigal ñëw na pour mu jóg tukki, te ndigal loolu ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa bëgg a wax ne Cheikh Habib Ndiaye moom mooy yonent.
Répétition la li tawkiit. Répétition la li tawkiit. Nga xamante ne boobu faydu la boo xamante ne dafay sax maadaamati shamsu wal qamar, dafay sax tànk àdduna mu ngi am. Loolu kese la ci jublu. Faydu bi du dagg mukk, na nekk loo xamante ne dafay sax daa iman wa abadan di continuer. Te moom mooy comme li mu wax ci beneen place fële ne faydu bi dana yegg fépp foo xamante ne nii diine l'islam yegg na fa, tariqa tijaan yegg na fa.
Waaw.
Moom bam ne anil nii, boppam la ñaanal.
Waaw waaw.
Waxut anil naa, waxut anil asxaabana.
Effectivement, anil nii.
Bu fekkoon ñaanal nee na anil asxaabana, ñu ne kon am na benn faydu buy feeñ ci ay taalibeem, boobaa ñu mën a wax loolu. Waaye nag ba mu ñaanalee boppam rek, konoon kenn ku nekk ci la kenn ku nekk Tijaani xat tadafaqat bi yande boobu moom mooy faydatan bii ngay fekk fii, moom mooy beneen faydu booy fekk ci waxu Baay, moom mooy faydu ba ngay fekk ci waxu Cheikh Tidiane bi, taati faydatun ala ashaabi. Te boo xoolee léeg-léeg nga dégg ñuy am bon, li may wax nii sama bopp laay waxal, encore une fois, waxuma kenn. Léeg-léeg nga dégg kuy wax naan la fii maarifa lañ ko def, fii nakira lañ ko def. Bu fekkee ne nit ki xóotu na tuuti ci jàng arab wala ci jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam wala sax alxuraan ci boppam, dina xam ne léeg-léeg ñi indi maarifa te fekk ay mbir yu bari lañ ci jublu, léeg-léeg ñi indi nakira te fekk benn mbir lañ ci jublu sax.
Waaw.
Par exemple, allazina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil bi nekk ci alxuraan. Allazina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum boobu, naasu bu njëkk bi benn nit lañ ci jublu, te an naasu la alxuraan wax.
Ok, te dafa mel ni jamoo la indi, waaye moom kenn la ci jublu.
Inna naasa qad jama'u lakum, beneen bi mbooloo la.
Ok.
Donc bu fekkee nit ki xàmmewul yu mel noonu, mooy waral léeg-léeg wallaay da ngay dégg yenn firi yoo xamante ne da ngay yërëm koy firi, da ngay yërëm koy firi.
Njàng daal moo wër.
Waaye ñun daal xam nañ ne maanaam bu fekkee ne li ñuy wax ni yëpp dëgg la, diwaanu Baay am na ñoo xamante ne dañ kaa naan ni ñuy taree Falaq ak Naas noonu lañ koy taree. Bind Baay yi moo xam muy Sirul Akbar, moo xam muy yeneen yi ñu xamul, parce que ñoom xëy na ci Sirul Akbar la ñu, mais am na yeneen yu ñu xamul. Et by the way, am na taalibe Baay boo xamante ne jarul may tudd tur, bind na téere boo xamante ne wan na ko Baay mu gis ko ci dundu Baay, yaakaar naa ci dernier année bu Baay yi la. Téere bi comme genre siyaaqu Sirul Akbar la ko bindee, te Baay am na témoignage bu mu def ci téere boobu noonu ak taqris bu mu ci def.
Waaw.
Ku jàng, ku gis téere boobu jàng ko, di nga xam ne ku dul kooku, kooku moo la raw ci taalibe Baay, te su ko neexee mu fëgg danam wax ko, ndax Baay moo def taqris boobu ci moom. Waaye loolu yëpp daf koo lem nekk taalibe Baay moom kenn, nee na Baay rek moo fees bëtam. Alors donc am kooku noonu nga xamante ne wala ñooñu nga xamante ne dañoo naan yooyu yëpp toog ci ba pare gis ne Baay kese moom mooy imam bi, Baay rek moom mooy xudwa bi. Waxuñ ne nit ki yàlla du ko may leneen wala keneen yàlla du ko may leneen, mais bëgg a tënk mbirum Baay mi yëpp ci benn nit wala ci benn dëkk wala ci benn koñ dafay nekk une malhonnêteté boo xamante ne ni dara du ko mën a layal.
Ak wér.
En tout cas mu ngi mel ni tey jii nit ku ñëw rek bëgg a jël mbirum yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp daf koy tënk ci benn jamono wala daf koy tënk ci benn mbooloo wala daf koy tënk ci benn kii. Dégg naa benn waaye bu wax benn jour mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam booy wax da nga naan moom moo mën ci àdduna ak àllaaxira ci jamonoom. Cheikhu Tidiane booy wax da nga naan moom moo mën ci àdduna ak àllaaxira ci jamonoom. Baay booy wax da ngay wax naan moom moo mën ci àdduna ak àllaaxira ci jamonoom. Njuumte gënta rëy loolu, ndax bu doon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ak àllaaxira ci jamonoom kese la ci mënee, kon pourquoi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñuy continuer di jokkali ko ci moom di topp diineem? Nañ bàyyi diineem kon ñu dem ci biir diine keneen, parce que kon da ngaa circonscrire yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jamono ak ci benn temps, alors que li Baay wax ci mata qumta wastal anbiyaai mushafian hunalika ashdu bi thana wa ulawixu hunaka tazakar ya shafiu muqassiran asira garamin fika ashdu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duwul ci benn jamono, duwul ci benn place. Bu ñëpp dajooyee way njëkk ak way mujj bis penc, yonent bi kese moom mooy ràmm. Kon moom moo mën ci àdduna ak àllaaxira ci mboolem jamono yi ak ci mboolem temps yi. Naka noonu tamit Cheikhu Tidiane radiallahu anhu doo wax ne moom moo mën ci àdduna ak àllaaxira ci jamonoom kese nga circonscrire ko ci benn place. En tout cas yal na yàlla dimbale ñu te yal na yàlla gën ñoo jubal, yal na yàlla yokku ñu xam-xam, yokku ñu njub, yokku ñu nekk ay taalibe.
Jërëjëf sëriñ bi, kontaan naa bu baax.
Maa ngi jégalu ci guddal bi. Wasalaamaaleykum.
Kontaan naa bu baax. Xam nga dafa am benn baat bu ñuy maanaam mudaaf, li ñuy tuddee mudaaf ak mudaaf ilayhi.
Dama waxoon benn baat ne alkaamilul asri, léegi benn waaye mu ne baatu alkaamilul asri loolu mënut a nekk. Léegi mu ci Ibnu Maalik mu'tabar, dégg nga, in wusilat bi saani kal jaadi saar, masalan waslu al bisal mudaaf, maanaam mudaaf su amee alif ak laam loolu mun naa nekk, waaye nag bàyyi foos mu ilay bi dafay am alif ak laam, waaye nag mudaaf munta am alif ak laam, mudaaf ilay ñàkk alif ak laam. Comme li nga wax rek laa doon firndeel ci wane ne maanaam boo nekkee débutant ci wàllu njàng, mun nga wax ne nangam arab nanguwu ko, fekk arab nangu na loolu, mais yow yaa fa eggagul. Donc de toute façon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, sa dugub bi am na solo, te itam maa ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd. Donc di la wax ne ilal amaam, gis nañ sa taxawaay ni mu rafetee. Li ma doon wax déggoon naa ko ci yow, da nga ne Ibrahima Saleh, yaakaar naa su ma juumut dañ ko laaj ne ko ndax yow taalibe Baay nga, no lu tax ngay nekk taalibe Baay ak ni nga bëree xam-xam, dégg nga, ak ni nga mel. Mu ne man duma taalibe Baay, man taalibe xaw kii la, xaw ma kan la wax taalibeem la, kooku taalibe Seyda Ali Cissé la, Seyda Ali Cissé ta moo nekk taalibe Baay. Donc kon loolu li muy junji mooy wane ka na, dégg nga, xam-xam foofu la toll ci jamono. Baat bi muy maanaam wa anil ni yaa rabbi min baari taaha faydatan suma faydatan bi tawaali. Xam nga ñoom dañuy wax ne Baay dafa am beneen faydu bu muy ñaan, faydu boobu moo feeñ dëkk sàngam, waaye léegi njuumte la. Boo xoolee bayit bi dafa continuer, sa yir nii baynal quruni sukaan, yow Yàlla nang ma def ci diggante maas yi ma nekk ab jant boo xam ne, dégg nga, mufradan laa saklan wala sarwaali, maanaam ma nekk ku wéetu man Baye Niass, nga xam ne du ma am benn kenn benn sëkkal koo xam ne niru na Baye Niass, wala may am dendandoor bu mu am. Te ñaan googu Yàlla may na ko ko, ndax Baye moo wax ne mosta uti dara te du ne lam uti am na ko. Donc kon Cheikh Baye, kontaan nañ bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indi nga ko, mu nekk leeral yoo xam dëgg-dëgg leeral yi am solo la. Ok, am na ko wax ne as Baye as Baye as mu ngi def live, mu ne nañ indi firnde, moom moo saaga Baye Niass, ma saaga ko. Donc moom na ko indi, moom lu tax mu génnee ko na ko indi. Su ma xamoon ne lii daf koy jël di ko génnee di ko teg, su boobaa lam def man danaa ko def. Waaye ba mu koy def daf maa bëggoon a merloo, dégg sama saaga. Waaw, Abul Fati, waaw kay, taalibe Abul Fati la dëgg, jërëjëf Seydi Ali Cissé. Donc moom moo xas Baye, moom As Xayri moom ngeen di gis, moo tax moom moo génnee vidéo boobu taf ci sama photo ba noppi publier ko. Te léegi wax ji maa ngi ko naan du se bu ngeen ko waxati ma nangam seen, bu ngeen ko waxati mooy bu ngeen waxati na Baye ceddo la wala Baye askanu nangam, suufeel ko man nangam seen. Te loolu ci lay dellu ba tey, te lu mu yàgg-yàgg Yàlla dana ko duma ci wax jooju mu wax, parce que dafa suufeel Baye, ma saago ko ngir Baye, mu retourné publier sama saaga yi. Moom li nga xam ne moom la nëbbu te mu wax ko Baye Niass, loolu Baye Niass dana ko feeñal, Yàlla dana ko feeñal, te bu ko Yàlla feeñalee dana xam ne moom Baye Niass du moromam. Ok.